Yonent bi daan wax ni ki ma gënal ci yéen, gën maa jege ci yéen ëllëg de, mooy ki gën a rafet jikko. Ki yées ci yéen it mooy ki nga xam ne dafa bari wax, réyu làmmiñ ba noppi amug rëy. Rëy la nag si Mor nga daan wax ni mën a wax ak bari wax ak rëyu làmmiñ dañoo niroo waaye bokkuñ. Nee na ka mën a wax saa bu waxee jariñ boppam mbaa mu jariñ mbokkam. Ka bari wax mën naa wax ba wax lu am njariñ, waaye desu ko jariñoo ngir dee tànqal nit ñi. Ka réyu làmmiñ nag saa bu waxee day dugal boppam mbaa mu dugal mbokkam, dugal boppam mbaa mu dugal mbokkam. Kon lu baax am na ku sama benn xarit dem ci Sëñ Jàng Balla Fale, mu ne ko da ngay wut ngërëmu Yàlla, mu ne ko xam ni ko wute, mu ne ko dégg dañ ko ci ku ne, ci lu ne, ci fu ne. Lu baax dañ ko wut ci ku ne, ci lu ne, ci fu ne. Ñoom nag dañ daan sàkku lu baax ba àgg na ci nit ku romb ab tool dagg ca benn doomu pom, bi mu ko tàmbalee jëfandikoo daal di xaar ne ah man de maa ngi def erreur ndax pom bi moom ma ko. Dem ci ki yor tool bi ni ko dama ca dagg ab pom bëgg nga may ma ko, mu ne ko moom ma ko, tool bi diw mee moo ko, demal ci moom. Ba mu demee ci diw moomee ne ko dama ca dagg ab pom bëggoon nga dimbale ko, mu ne nga diw bi ne ma jéggal ma ko, mu ne ko mënuma la ko jéggal, mu ne ko ni ñuy def, mu ne ko xanaa yow ma la xiyam rek. Ba mu ko sonalee ba sonal ko, mu ne ko benn sart laa la ko mën a jéggal, mu ne ko dama am doom joo xam ne doom jigéen joo xam ne dafa tax gumbalu, boo ko mënee takk de dana la ko mën a may. Mu ne ah loolu des na ku tax gumbalu. Ginnaaw bi mu xalaat xalaat ne waaye mbugalum ëllëg de du tey loolu métti métti rek moo gën. Ba mu ko nangulee loola, ba mu ñëwee ba may ko soxna si ni ko bismillah dugal, dañ daal naa ne naa wax rek asalaamaaleykum, ndax kon doon du ma dégg malaaka yi ñu ngi may dégg. Ba mu ne asalaamaaleykum, jigéen ji ne ko wa aleykum salaam. Mu ñëw ni ko ah dañu wax ne da ngaa tax gumbalu, mun ko wax damaa tax ci lépp lu neexut Yàlla, gumba du ma xool lépp lu neexut Yàlla, lu du ma wax lépp lu neexut Yàlla, loolu rek ci waaye bu ko mayee ndekete kooku moo nar a joon way juru Abu Hanifa mi nekk kenn ci borom ñeenti ngir yi nga xam ne saa bu ñu tuddee dina yonent bi fekk ñu tuddee leen. Kon ndekete lu baax dafa am rek nuñ koy fàggoo. Kon loolu daal mooy li ma bëggoon wax. La des nag mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bu dee jikko ju rafet ci yemukaay bi la nekkoon. Cheikh Ahmadou Bachir dafa wax ci Minal Baax Xadim ne sëriñ bi li ñuy wax istiqaama ma nga àggoon ca yemukaay ba ak dëddu àdduna. Mu ne donte ne Imam Xasaali wax na ne loolu yonent bi dañ ko jagleel it, mu ne loolu bu dee mu'jiza yonent bi it kon mën na nekk karaama ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi li mu gis ci moom ci mat moom jàpp ne yemukaayu mat ca laa àggoon moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Benn tegtal rek laa ci andi te daanele ko, mooy dafa nettali ci Minal Baax Xadim moom Cheikh Ahmadou Bachir ne bi muy nekk gànnaar dafa am ku daan sàmmal sëñ bi ak jur, am xale bu mu duma, xale bi ñëw di yooxu ba sëñ bi laajee mu ne ñu ne ko sàmm bee ko dóor, la sàmm ba doon sàmm ci jur lépp daf ko fa jox ko xale may xale ba sàmm ba ne fa tëcc sàmmatut. Ñu xamee ci ak dëddu àddunaam xam ne ndekete lépp ci bit loxoom la ko teg. Loolu kon bëggoon nañu jàng ko ci bis mel nii, ñaan suñu borom def na ak dégg, defal na ak topp, defal na ak jariñu. Ñaan sëriñ Xamsatu mi nga xamante ni moom la kuréel yëpp tànn jiite ko ci seen kanam te mate ko sëkk ngir jikkoom ju rafet, suñu borom defal ko tawféex, eggale ay yéeneem, lépp lu mu yéene liggéeyal maamam suñu borom defal ko ci lu koy njot. Assalaamu aleykum.